Parce que tamit bu fekkee parce que non, non, attends, bu fekkee tey dañoo indiwaat poste premier ministre bi.
Waa léegi.
Xam nga tey jii premier ministre ci ginnaaw président Macky Sall.
Waaw.
Mu nekk fekk ñàkk fee bañ a nekk, mun nañ xoolee président Macky Sall kii di premier ministre am na ki solo. Parce que la preuve, ba mu fi nekkulee, lu waral tey ji mu bokk indiwaat, gis nañu ni moom si boo xam sentir na ni am na dara lu ko manqué. Waaw, mais kon su fekkee ci sens boobu la ko jëlee kay baax na Ousseynou.
Waaw, mais moom waxul mais waxul, xam nga waxul ba léegi, non, ba léegi waxul ni.
Pourquoi nag yéen waa Pastef nag du ngeen apprécier mukk président Macky Sall donte nag àndul ak moom?
Pourtant moom ci waxam, non, ci waxam laa tënku de. Man ba léegi waxaguma li mu wax laa wax. Bu fekkoon ni dafa ne damay andi poste premier ministre parce que am na lu ma échoué, am na lu ma lajj, lajj gi lay bañ a tudd.
Mais pourquoi mu tudd lajj bi?
Ah, mais lajj la nag.
Président bi tudd lajj, loolu de loolu defet lay doon ci moom de.
Lajj la. Ah, mais du dara, du dara.
Yow boo nekkoon président di nga ñemee affirmer publiquement sa lajj?
Mais quoi de plus sincère et quoi de plus honnête de se mettre devant ñi nga xam ne ñoo la jox pouvoir gi nga yor, nga ne leen lii kat laa leen bëggaloon, waaye gannaaw ba antuwul, ndax foogoon naa ni mën naa ko defee nii ak nii ak nii, comme sottiwul damay ñëwaat ci lii. Loolu lu ko gën a naturel. Lii yow waxoo loolu, nga ba ko fa ñëw ne non, dañ may jox mandat Union africaine. Léegi ma koy laaj, mandat Union africaine 12 mois la. Kon léegi bu andiwaatee poste premier ministre bi nga xam ne moom lay bi mu joxe moo di du ma am jotul gérer Sénégal tous les jours, moo ko wax, moom moo ko wax de, du ma am jotul gérer Sénégal tous les jours, donc damay andi poste premier ministre. Donc bu mandat Union africaine bi nga xam ne 12 mois lay durer bu jeexee, kon moom xanaa day supprimer waat poste premier ministre bi.
Amnistie li nga xamante ni amnistie Karim, non, non, damaa bëgg ñu
Déet, balaa ñooy jaar ci amnistie, nañ di nga, non, non, non non
non Ousseynou, damaa bëgg nag ñu jaar. Man gis nga nag, xam nga sa yi ngay def tamit bëgg nga arrêté doo ñëw sama plateau bi di ma sàkkal lu ñuy wax ak lu ñu dul wax.
non non, nañ wax ci
Xam nga tey jii, pour aller plus vite, dama bëgg tamit ñu jóge ci point ba dem ci beneen point vite fait, parce que tamit dafa soxal nit yi trop. Mu ñeel kàddu yi nga xamante ni président Macky Sall yëkkati ne ko, non seulement bu njiitu bi mooy bi mu xamlee ni troisième mandat bi, pour ñu dem ba di ci wax, loolee ci moom lay dépendre. Bëgg naa loolu nga wax ci sa gis-gis laataa ñu ngi dugg ci amnistie Karim Wade ak kii di Khalifa Sall.
mooy li mu la wax léegi de, ji nga réew mi moom Macky Sall depuis 2012 daf ko jàppee benn balu tengsam. Saa yu ko neexee bondel, su ko neexee dóor ci miir bi, su ko neexee passe ko kenn, tu vois. Il gère le pays suivant ses humeurs, ses désirs.
Mais yéen tamit loolu ngeen di def, yéen ak seen leader loolu ngeen di def, saa yu leen neexee ngeen yëngal réew mi, def lu leen saf.
Non, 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 nu ñu yëngalee réew?
Barki dem gis nañ li fi xewoon Medina ba ngeen di gunge Barthélémy Dias, gunge Barthélémy Dias rek Ousmane Sonko def na fi lu nekk seen pros.
Non, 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 mais attends, attends, ba léegi mënoo ne lii la Ousmane Sonko def te teguwul ci yoon.
Man fi mu duggoon Medina sax dégg naa seen kër la woon, dugg ci Medina.
Fi mu? Ma ne réew mi depuis 2012 Macky Sall daf ko gérer suivant ses humeurs, ses désirs et ses volontés. Te loolu c'est anormal. Macky Sall foog moo xam ni mandat bi mu yor, li mu yor nii ci li ñuy tuddee kàttan wala nguur, man ak samay ay moroom ñoo ko dajale jox ko ko. Sécurité ga mu yor ba nga xam ne buy romb fenn dañuy bloquer nit ñi pour mu romb, moo xam feebar nga, imaam nga, malaat ak koo mën a doon, da ngay taxaw ba Macky Sall romb.
Président la.
Kàttan mais
Bés bu ngeen nekkee président sax yéen lool loolee ngeen di am de.
kàttan googu, waaw, mais président, mais kàttan googu peuple bii nga xam ni ñoom lay doya dal ñoo ko ko jox. Te bis bu jeexee ci moom dina xam ni joxuñu ko ko woon, mayuñu ko ko woon, dañ ko ko dénkoon.
Troisième mandat bi.
Bu fekkee ne yow da nga ne président de la république nga, ngay wax ci waxu mandat naan non, man maay seet ba heure bi ma neex ma wax ci. Kon yow da nga jàpp ni palais ba nga nekk, mandat bi nga yor, yow amul dara lu ci askan wi laale. Yaa ko jox sa bopp, yaa fa yóbbu sa bopp, ni nga yor ci kàttan yaa ko jox sa bopp, alal ji nga yor yaa ko jox sa bopp.
Est-ce que dafa bëggoon wane, est-ce que du foofu dafa bëggoon wax rek ni loolee waxam jotagul
Non, waxam moom wax na ci, wax na ci de, Ah, waxoon na ci, ndax bi ñuy ñëw fii ci référendum 2016 dañu waxoon ni dañu bëgg a régler problème mu mandat.
indirectement?
Ca jamono jooju ñun bëri woon na ñoo xam te ni dañ voté woon non, te bi ñu voté non ñenn ñi nga xam comprendre duñu woon mu ngi nii. Ci jamono jooju lan la waxoon? Dañ ne non, dafa ne dañu bëgg régler problème mu mandat, léegi mu yem ci ñaari mandat de 5 ans. Loolu la ñu waxoon 2016 ci référendum bi. Ñu ñëw 2019 bi muy utaat encore beneen mandat, lan la wax? Bi muy recevoir, je sais pas, c'est une autorité américaine, xam nga kan moo fi ñëwoon taxaw bi muy wax naan coowal mandat bi moom dama xamul coow li lu ko fi jar. Bu soobee yàlla mandat bii may def nii 7 at la, jeex na, maa ngi uti beneen. Bu soobee yàlla bu ma Sénégalais yi joxe mu nekk ñaareelu mandat, ma def ko mu jeex, ma dem sama yoon.
Mais est-ce que kon ba mu waxee loolu yéen ñii, Mais est-ce que kon jaroon na kon yéen opposants yi quand même à chaque fois kon ngeen di fàttali nit ñi coow troisième mandat, vu que ni moo ci boppam moom mi ndey mi waxoon na loolu?
Macky Sall moo ko wax. Déet, moom déet, déet, moom moo andi coow troisième mandat. Xam nga li tax?
Ousseynou, yéen tam nag.
Non, non, Lii ma la wax ni moo ko wax. Donc bu ñëwaatee tey ne waxam jotagul, mais kon ce qui veut dire que la nit ñi di wax ci moom que ni maxu Macky Sall moom mook thermomètre buy baxa yem, benn du ci dëju.
Coowal mandat bi fépp fu mu Nga ni?
Waxu Macky Sall mook thermomètre buy bax ñoo yem, dara du ci dëju. Ah si, parce que moo waxoon 2016 que ni dañuy régler problème mandat yi définitivement. Mu ñëwaat 2019 taxaw ne maa ngi nii, sama mandat bi 7 at la, jeex na. Maa ngi utiwaat beneen 2019, bu soobee Yàlla, bu ma Sénégalais ko joxe mu nekk ñaareelu mandat, ma def sama mandat mu jeex, ma dem sama yoon. Donc bu ñëwee tey nañu waxu mandat jotagul, kon ban waxu Macky Sall mën a gëm pour ñi dese ci ñiy dese di déglu waxu Macky Sall?
Kon yéen jàppoo leen ni D'accord, mais quand même, est-ce que jàppoo ni kon yéen opposants yi da ngeen waroon bàyyi ba président affirmé, fësal clairement ay bëgg-bëggam ngir présidentielle, ngeen doog a mën a?
Opposants yi andi wuñu coow mandat.
Yéen a koy indi fu ngeen toog Ousseynou nag Point boobu.
Macky Sall moo ko andi. Xaar ma wax la ko. Xam nga nan la ko andee? Noonu laaj ma nan la ko andee. Xam nga nu mu andee coowal mandat? Moo fi def waa këram yi, ku fi ne Macky Sall am nga troisième mandat, du la dàq. Nga génn ne Macky Sall amul droit troisième mandat, mu dàq la. Ku fi andi coow mandat.
Mais loolee kenn amu ci preuve, loolu ay supposition rek la. Kenn amul preuve que ni dàq yooyu dafa ñeel
Ñaari nit. Moustapha Diakhaté, lan moo tax ñu dàq ko?
Mun na nekk tombé war ay gaaf.
Sori Kaba, lan moo tax ñu dàq ko? Dafa taxaw ne Macky Sall amul droit troisième mandat, ñu dàq ko. Te dàq yi du mat sax 48 heures. Moustapha Diakhaté noonu. Moussa Diop taxaw ne Macky Sall amul droit troisième mandat, ñu dàq ko. Pendant ce temps gis nga ay personnes yoo xam te ni nee neen Macky Sall am na droit am troisième mandat, kenn dàqu leen.
Comme kan?
Donc kon moom moo andi coowal mandat. Donc ñun andi wuñu coow mandat. Léegi nag bu fekkee ni nit ki nga xam ne dafa taxaw ne ku ma ne am nga droit am troisième mandat, man bàyyi la, ku taxaw ne amoo droit am troisième mandat, ma dàq la, ak ki ñëwaat la mu waxoon yëpp mu ñëwaat ci man, de toutes les façons, parce que man waxu Macky Sall mënatuma ko gëm.
Amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, président wax na ci keroog ba muy recevoir waa CUDIS, cadre unitaire, ñeel charte bi. Yëkkati na ci ay kàddu ni daal mënees nañ leen amnistier. Mu jël fi nag coow, parce que ñu bëri jàpp nañ ni bu demee ba war a mën a xalaat amnistier kii di Karim Wade ak Khalifa Sall, kon ñoom ñaar ñee dil dox na seen diggante. Te yéen, Khalifa Sall dafa am link direct ak yéen, vu que ni yéen a bokk coalition bi di Yewwi Askan Wi.
Loolu man coow jurul coow, ñi bëgg mu doon coow ñoo andi coow. Mais liñ jàpp mooy déclaration Macky Sall ak ñaari concerné yi ñu ci am, man fa laa yem.
Jàpp nga ni deal dafa am ci diggante Khalifa Sall?
Man daal weesuwuma li Macky Sall wax, li Khalifa Sall tontu ak maanaam ñi mu concerné liñ ko tontu.
Parce que Man foog naa ci weewu béykat yi, loolee ba ko président waxee ba tey, kii di sa leader Ousmane Sonko sax xelam dalatul bu baax a baax ci kii di Khalifa Sall.
Man for naa ci For naa ci wéewu bëy que ni Macky Sall wax na ko, Khalifa tontu na ko, Karim tontu na ko, fa laa yem.
Wóolootu ko.
Mais ñoom ñaar la concerné te tontu nañ ko. Donc faut pas que ñu bëgg a instaurer benn polémique boo xam te ni.
Mais Ousseynou, yéen loolu waa Pastef da ngeen cee war a taxaw, parce que pourquoi bu fekkee tey dañoo amnistier kii di Khalifa Sall, ñu war a dem ci élection 2024 ya, te moog Ousmane Sonko bokk coalition bi di Yewwi Askan Wi, kon kan mooy nekk?